Tey lu tax nga indi ma fii?
Tey boo gisee mu choisir endroit bi ni indi la fii, c'est que bébé, man toogee yées dégguma la. Yow xam nga ni moo toogee journée dégguma la, du ma kii, ma ngi lay woo ba sonn jotuma la, te gis la problème la.
Sama portable dafa yàqu moo tax.
Bébé, da ngay bañ loolu. Xam nga ni man bu ma toogee dégguma la, damay fu du ma mën a nekk. Parfois damay dem liggéey, du ma xam laay def.
Mais man maa nekk di def liggéey kër gi yëpp, ménage bi. Yoo xam nga loolu, sama mag nekkul foofu noonu.
Comprendre la, xam nga man moom dama laa bëgg, lépp li nga mënti kii moom bàyyi mooy loolu, du ma ko jàppee dara. Mais xam nga rek, te moom fii noo ko gisee, neex na la?
Ah, rafet na moom.
Macha Allah.
Mais bébé, kañ ngay dem seet say parents?
Samay parents, bébé, loolu teel na trop.
Teel na.
Bébé, xam nga ñun nu ñu mel, boo dugg suñu kër souvent nii te gars yi yaakaar ni mag yow dafa am lu ñu sekk wala mag yow dafa am lu ñu nekk def fekk alors que defuñu dara. Te man dama la bëgg a tàkk def la sama soxna.
Xam naa loolu.
Waaw, mais mënuñu ànd sama kër noonu.
Mais loolu dara nekku ci.
Waaw, baax na, mais bébé, sama fan yii yaay moom.
Xam naa loolu.
Bébé, man dama la bëgg takk la, xoolal nga doon ki nga xamante nga doon sama yaay doom daal. Fekk xoolal da am benn problème du ñu nee sax ñaari doxante nañ tey wala affaire yooyu noonu. Man bëgguma ko suñu diggante parce que la ma la bëgg ba nga jaral ma lépp. Man tey jii nii lépp lu ma munti am ci àdduna, mag yow ñoo koy séddoo.
Ah bon?
Su ma amoon ay milliards, mag yow ñoo koy séddoo.
Yaa wax loolu.
Lu leer laa lay wax, mun naa la waatal ni que tey jii nii buñ ma fayoon sama salaire ci yow laa koy def nga gën a rafet. Booy xoolal ni nga mel.
Xam naa loolu, bébé.
Billaahi, bu gars yi di dem uti alal, man yow laa doon wër te am naa la.
Gis naa ko.
Booy xoolal ni nga mel. Man naa am li ba pare di uti alal. Tey jii nii buñ ma moyoon 100 milliards, bu ma la ko mënul may lépp, dañ koy séddoo mag yow ci digg bi. Tey mag yow lu ñu am dañ koy séddoo. Bi man li ma la loo man xaw ma sax fan laa ko jëlee. Dama la bëgg ba xamatul man maay kan.
Je sais ça, bébé.
Mais nag bëggoon naa la defaral surprise, kon ko da ngaa yàkkamti rek, garaawul. Léegi mun nañ ànd gaale ma présenté la samay parents. Xanaa loolu dina la neex.
Dina ma neex moom, ma gis say parents am nay.
Bébé, na nga yaru. Sama papa moo gën a sadik ci paay te moo gën a baax ci paay. Lu mu la wax rek nangul, dégg nga. Salaamaaleykum.
Mon fils.
Na nga def?
Ça va? Naka mu, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Mounass la.
Ah ok, yaay Mounass.
Waaw, man la.
Ah ok, ñaar ñii. Fils. Fils, naka mu nag?
Ça va, père.
Naka journée bi? Waaw, tey moom am naa la quoi. Tey dimanche bi. Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Xanaa da ngeen doon doxantu si woon?
Dañoo doon.
Ma chérie, toogal, toogal, toogal. Toogal, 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 toogal. Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Père, dañoo bëgg a dem fële rek.
Fan?
Ci nekk fële.
Ah waaw, ok. Tamit xaaral, non, bàyyi ma bàyyi leen, bàyyi ma bàyyi leen.
Kii laa leen doon Kii laa leen doon wax, ma ne bàyyi ma ñëw ma indi ko ma présenté la.
Si, si, ah, sama doom léegi màgg na ah. Yorul lu suukar baraada. Gis nga bu la fi biiralee nag, man je m'en fous ah. Parce que sama doom la léegi, góor la, man na góor. Am na fitu dem ba léegi mu dugal ma fii, mu présenté ma la. Xamal sa bopp nag. Waaw, nga góorgóorlu bu baax. Te yow tamit, sa tante Aminata Bachan ñëw na fi.
Waaw.
Xam naa nag xaw ma foo leen gisantee yéen ñaar ñii, am na lu ma jox.
Moo tax dama ko gëj a gis sax.
5000 francs nee na ma léegi naa la ko jox. Comprendre nga?
Waaw.
Ok fils. Nga takkal ma nag capitaine bi, ah, da ngay dagg juuti.
Amul problème, père.
Ok.
Ok, xaar ma rek, di nga ma gis léegi.
Léegi Mounass, bàyyi ma bàyyi leen. Ok.
Après da ngay génne ni.
Dal leen seen jàmm, waaw.
Bébé, si li ma la doon wax, paa bi nii rek wax rek. Maa sonal ak wax ba doo comprendre. Waaw.
Samay 2500.
C'est 2500.
Ah bébé, loo waxoon yow bébé bu ñu nekkoon fee? Tu yaa ne même man maa la gënal xaalis.
Yow yaa ma gënal xaalis, waaw.
Waaw, tu yaa ne loo am man ak yow ñoo koy bokk.
Mag yow ñoo koy séddoo kay.
Sa salaire ci mën nga koy sotti.
Bu la neexee, salaire buy waaj a ñëw bi sax, lépp ci yow laa koy def.
Waa léegi samay 2500.
2500.
Waaw, paa yi 5000 bu mu la jox.
Baal moo la ko. Gis nga 5000 bi, sama tante bi ma koy lebal 5000.
Waaw.
Barki Yàlla, mag yow xamante wuñu woon sax.
Waaw.
Bilaa wala xamante wuñu woon. Suñu xamante woon mun naa la jox, mais bii bokkul suñu relation. Léegi ci ak kanam nii, xaalis bu mu munti am, mag yow dinañ ko séddoo, mais bii kii ma ko quoi.
Yow, est-ce que ça va? Ak yow loo wax li yëpp?
Mais bébé, bii bokku ci nag.
Yéen a mën a fen.
Bébé, bul wax loolu. Bu nekkee léegi léegi garaaw, léegi nañ dem seen kër tamit ñu xool yow tam bu dee sa papa dina la jox 5000.
Yow lii mooy lan?
Eh bébé, waaye sa papa jox ñu 5000 rek.